La.
Mais Eva Tra mi ngi wax léegi lu am solo.
Ah,
Yaa ngi wax léegi lu am solo,
Biir kër yi.
dëkk kër yi
Aywa,
mooy
dañoo xumb de.
bisim.
Kër yi.
nangu nangu bi ngay wax léegi.
Waaw, nit ki nangu ne du woon nangu.
Nangu lu am solo parce que ñu bëri ñi ngi jiiñ nit viol te violé wu leen.
Waaw.
Am na ñu bëri ñu ñu jiiñ viol, ñu tëdd ay 10 ans prison, génn te violé wuñu. Xam nga Eva Tra yëmm bi nga xamante ne dafa waxanteeg nit ki, nit ki invité ko, yëmm jël taxeem këram dem ba fi ko nit ki wax, te dofoo jinne jàpp la, xam nga ne fii du place publique, du restaurant, du kii, xam nga ne fii intimité la, auberge la.
Auberge la. Waaw.
Man yëmm ma dem ba foofu, am nu mu fa demee, xëj na ku ma war a gis-gis ma wala mu am nu mu fa demee, retournement de situation, ma ne dañu ma violé. Xam nga loolu tamit dafay naqaree gëm, te des fois ñu pousser bouchon bi ba nga xam ne kooku noonu sax mën nañ ko si tëj.
Moo tax mag yi rek a wax dëgg yem.
Waaw.
Dañ la doon wax ne jigéen dafay gàtt tànk, jigéen du seeti góor. Bu jëkkaan da ngay gis mag ñi, boo ñëwoon seet si seen doom bu góor, ñu wàññi la, dàq la.
Dëgg la. Dàq la, waaw.
Boo dikkee ne diw laay seet, léeg-léeg ñu ne la dëkku fi, pour que nga dem toog sa kër, parce que jigéen itam dafa am ya mu nekkee woon avant, te léegi mu mel ni daf noo réer.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Léegi kenn doxaanatul benn góor, benn góor doxaaneetul.
Loolu dëgg la.
Benn góor.
Doxaanewul bu jigéen.
Expliqué ñu nu muy demee.
Mais jigéen ñi ñooy doxaani, loolu xëy na ay góor doxaani yooyu xëy ne di fu mu am léegi. Da ngay doxaan gel ba tax ko turam rek ngay xam, doo xam tur papa doo.
Léegi cadreur bi li muy ree bay xàqataay
Non, non, c'est vrai,
Ah, moo ma jaaxal.
moo ma jaaxal.
moom xam na li ma mais boo xam na li ma wax et puis taxawal et puis xool mooy soo waxee xale bi mu d'accord, nga d'accord, ngeen dem auberge, d'accord.
Mais baat li mu wax a rëy, Eva.
Mën ngeen a dem auberge et tout, nga bëgg a egg ak moom fenn fi mu lànk, nga jaay ko doole, forcer ko, viol la.
Waaw, loolu viol la.
Mais tey ji xam nga tey ji magum jëmm mu am, voilà.
Maanaam bu ci noo amee rek, d'accord ma non.
Tey ji soo amee mën nga xale bi mën na am 25 ans, majeur la, am faram, waa ji di ko jël yóbbu moom yóbbu ko auberge ba, ñu toog ci auberge ba, mu yaakaar ne dañuy toog waxtaan, waa ji bëgg ko forcer, mu lànk, mu jaay ko doole wala mu drogué ko, def ko li mu koy def, viol la.
Dëgg la.
Fan yee passé def nañ ko fii Kër Massar.
Ah, ku xamul ne yaa ngi àgg ci moom, nga àgg ci moom, kooku koy viol la, wóor na.
Dama ne fan yee passé benn waay boo xam ni defe naa daayira lañ yore. Da jàll na xalaas.
Waaw, xalaas, waa dégg naa.
Daayira lañ yore jàpp booy yu ñaari xale
Waaw. Ñaari kii ñoo bokk tur sax, ñoom ñaar ñooñu.
Maanaam
wala xaw ma daayira ba borom daayira
Si xalaasu ñoom baat bi laa ko benn dañu def daayira la, daayira la del daayira la.
daayira, waaw.
Donc xale bu jigéen bi si daayira bi la nekk.
Waaw.
Alors que ñaari ñi njiitu mënuma wax seen waa adjoint waa ñi ngi doon paasante xale bi ba sax ëmb amoon si.
Waaw, daayira ba ak adjoint, chef de daayira ba ak adjoint ba.
Kenn
ñoom ñaar ndax yëgoon nañ ne ñoo ko?
je sais pas.
Jàpp nañ leen daal de toute façon.
Waaw.
Ndax ñoom ñaar yëgoon nañu ne ñoom ñaar ku ci nekk mi ngi ànd ak xale bi?
Après sax moom il a essayé pour rey xale bu jigéen bi.
Question la bu ma
Il a essayé rey xale bu jigéen parce que da ko yóbbu ba Kër Massar si kii bi noonu.
Voilà. Xale bi ci darkase yi bokk faa rey.
Ok, waaw.
lan ci?
Waaw. Xale bi ci boppam dafa ëmb. Xam nga njiitu daayira bu ëmbal genn ci gone yi daara yi bi, xam nga loolu moom soo ay xalaas bu rëy la.
Waaw.
Léegi xale bi nag mu xaw ma da koo digal pour mu yàq ko, xaw ma mu xale bi bañ affaire yi.
Waaw.
Defe naa maa ngi ak élément bi sama machine
Dafa bëggoon nag xale bi pour rey ko parce que nee na bëggul turam génn turam
Subhanallah.
ci affaire bi.
génn si affaire ay ëmbalaate daal.
Nu mu mujjee?
Voilà, ñu dem ba ca darkese, xale bi dafa rëcc.
Jàpp nañ ko, waaw. Xale bi moo ko doon wax si kii bi def na.
Xale bi moo ko doon expliquer affaire bi, defe naa gars yooyu arrêté nañ leen. Yooyu ci boppam moo lii ñi lay wax nii moo am ci dëkk bi, mais problème bi mooy da ngay
Moo tax ma ni ngóore amul ci àdduna li sam papa doon wax, booy wax sax def ci réserve, ndax nature bi dafa fiir.
Dëgg la.
Yàlla na nu Yàlla musal ne da ngay dem ba foog ne yow daal yaa ngi kile fekk ma Yàlla na nu Yàlla
Dëgg la, dëgg la.
mo gi nga mo gi nga moytu rek.
musal, Yàlla na nu Yàlla musal.
Gis nga góor dafa am fu muy toll foo xam ni li yàgg naa la ko wax ngay ree, su moutarde bi yéegee lu ne mën nga koo def. Moo tax da ngay moytu moutarde bi yéeg, dootoo contrôler sa bopp.
Sama cadreur bi génn na salle bi, waaw.
Comme nga dégg nga dégg da nga dootoo contrôler sa bopp. Ak moutarde bi su yéegee da ngay tisli, mooy moutarde yu wex yooyu. Léegi nag loolu nag soo ko defee xale bi bañ nga forcer ko, mais donc mën nga ko poisonné, mën nga ko drogué, nga kii ko, xale bi dem ba ximili ko xam ni faram nga, nopp na la, woo nga ko fa nga koy woo muuyu si la, mais lii ko def nii jaaduwul, mënoon nga koo rey, da nga koo drogué, ñu dem vérifier gis ni da nga koo drogué, ñu dem vérifier ni gis nga couché nga ak moom te àndu ci, ñu def mu porter la plainte, ñu def enquête.
Viol dikk na, empoisonné ko, waaw. Mais santu la li nga def.
Xam nga, mais am na ci ay maire war a jaa yoo xam ne nag ñoom dañuy gis la rek teg la bët, soxla ci yow xaalis, sexal la seen doom, néew na neel da la violé. Am na ñoo xam dañuy dem, xale yoo xam dañuy dem ba ci à la barre daal ne sama yaay moo ne naa ko wax, moo ne mën naa wax lii.
Mooy li ma doon wax sànq.
Affaire yi am na ñoo xam ne dañuy li jiin benn waay viol, ñu dem ba tribunal xale bi setal leen. Am na ci xale yoo xam ni nu mu tuddee dañuy dem ba tribunal mu ni sama far bi violé moom maa nangu mu def ma ko.
Même su nee maa nangu te mu doon xale boo xam ne 15 ans lam, 16 ans lam, nekkul majeur, même su nangoo, dégg nga li ko ndaw si wax démb, même su nangoo.
Madame Ba, madame Ba.
Waaw, mineur, même su nangoo, ah, loi bi reconnaître ni nangu na, même su nee waaw. Mais su fekkee magum jëm moo xam ne dem na Bamako, dem dem France Dem na.
Mais ban xale yi démb duñu xale yi tey de. Eva Tra, xale yi démb duñu xale yi tey de, parce que ñu ngi naan mineur jusqu'à 18 ans la.
Waaw.
Mais tey xam nga am na 18 ans yi nga xam ne ñu ngi leen di may ñuy sëy. Am na 15 ans yi nga xam ne dañu précoce, ñu ngi sax da nga leen di gis ñu ëmb wala ñu ngi si yeneen.
Mais da Mais loolu viol
Donc ñooñu defe naa ne tey xale yi démb ba ñuy bind, xam naa lii bi xale yi démb moo taxoon, mais xale yi tey moom si jamono bii ñu toll moom vraiment am na yu bëri ya nga xam ne moom xam nañ ko bu baax a baax a baax. Mais Eva, bëgg naa wax si ñi nga xamante ne dañ leen jiiñ viol te violé wuñu, suñu génnee prison, seen réinsertion, suñu génnee prison nu ñuy def ba réintégré waat société bi. Loolu lu am solo la, parce que ñi génn prison, bu ñu génnee dafay am ay préjugés ya nga xam ne ñu ngi leen di xoole, société bi daf leen di daw, ñoom ñuy daw société bi, parce que ñoom en quelque sorte dootuñu ñemeeti. Parce que yow mi ñu jiiñ viol ñemeetoo, da ngay ragal, yaa ngi daw société bi, société bi tam mu ngi lay daw. Kooku fan lay jëlee solution, Eva? Te bëri na, parce que man Tëngéej gee ma dëkk, defe naa ne ñoom ñëpp ñu ngi may dégg, am na fa problème bu grave bu fa amoon boo xamante ne xale bi moo jiiñ papam bi ko jur viol. Elle était enceinte, mu ne papam moom moo ko ëmbal. Papam tëdd na 8 mois prison. Il a fallu que papam commandité benn kii test ADN bi, test bi génnee si la ñuy door am, fekk def na 8 mois si prison, si lay door a génn, alors que violé wu ko woon, demul sax ba di ko jege.
Waaw, yooyu tam xanaa ban problème moo Ban
Est-ce que yaay mooy nekk ci ginnaaw?
Yooyu yëpp.
problème moo war a am foofu ba xale bi xool baayam bi ko jur ne moom moo ko violé?
Xam nga léegi maa ngi naan ñun jigéen ñi suñu dayoo na ëpp, na ëpp ñuy xeexe suñu ay doom. Suñu dayoo na ëpp ñu divorcé ak nit bëgg ko détruire. Suñu dayoo na ëpp ñu koy ute alal wala leneen ak leneen lu mu mën a doon loo xamante ne du jox jigéen gëddam, leneen ak leneen loo xamante ne du tax ñu naw jigéen. Nit ki soo bàyyantee ak moom, bàyyanteel ak moom, mu dem nga dem. Yàlla jeexul. Eva, damay daje keneen, yow nga daje keneen. Ku nekk bool bu nekk am na kubéer. Ñaar ñu mën a ànd te compatible, incha Allah dinañ ànd. Mais yow bu ci toppaat di détruire, di utiliser sa doom, di utiliser keneen ak keneen, loolu jigéen ëpp na loolu.
Macha Allah, yéen a ñaax fi nga dikkee am na solo lool. Ndoye Bane, yow itam du ñàkk nga yokk ci dara ndax waxtu bi dab nañu, le temps est court aujourd'hui.
Sànq ba maa ngi lay wax, da ngay gis xale boo xam ni tey jii xam na Dakar, xam na Bamako, xam na France, xam na Angleterre, xam na Washington, Côte d'Ivoire, fépp.
Ci xale.
Ci xale.
Ci xale.
Ñëw toog.
Def le tour du monde.
Def le tour du monde. Am na footballeur, am na woykat, am na ana, xam nga yaayam bëgg a ñëw utiliser ko, taf ko benn nit, parce que jote gaa, maanaam sa rakku jëkkër par exemple, si yaag sa rakku jëkkër jubóowu leen, neexoowu leen, wala sa doomu njëkk bii jubóowu leen, nga daal di fexe daal di ne waaw sama doom dañ ko violé, ki ko violé sama doomu njëkkee la, parce que yaa ngi njëkkee ba jubu leen, wala yaag sa rakku jëkkër bi jubu leen, da ngaa bëgg a am jàmm sa sëy boobu, yaa ngi yàq sa deru doom, di yàqaale sa der.
Day am. Day am.
Su fekkee li ngay wax amul, yaa ngi yàq sa deru doom, yaa ngi koy wutal way wudul fay.
Dëgg la.
Su fekkee li ngay wax du dëgg. Su fekkee nag li ngay wax dëgg la, demal ba jeex. Xam nga ni sa doom dafa bon, dem na fu nekk, capital yi ma tudd yëpp dem na fa. Comprends nga? Xam nga ni sa doom dafa bon ba pare nga bëgg a ñëw bonam googu nga bëgg koo takkal kenn ci famille bi, loolu problème la, yaa ngi yàq, yaa ngi weer sa doom.
Maanaam dafa am xale yoo xam ne dañuy ne dañ leen violé, boobu ñoom yàgg nañoo foo.
Yàgg nañoo joow booba. Xam nga boobu dafa am ay, na ma Yàlla jéggal ci ni ma ko wax, dafa am ay xale yoo xam ni ñooy escalier gars yi ci koñ bi, maanaam ñooy jàngal gars yi yéeg, maanaam ci la xale yi góor yi ci koñ bi jàng.
Déggal li.
Lu leer laa lay wax. Te gis nga loolu nag, soo yarul sa doom, soo ko yarul di ko bàyyi bët, ah, ci booy yi ci moom la ñuy entraînement yi. Maanaam lu leer li may wax nii, lu am ci koñ yi la, wala boog ñu bañ ko wax, mais lu am la.
Looy bàyyi li nga
Da ngay xam ni sa doom ñeme na góor ñu ci koñ bi lool, doo ko jéem a vi kii su ba pare doomu jàmbur jororom nga xas ko. Xoola doomu jàmbur jalam sol, xoola lee lam bo fekk yow sa doom ci boppam mi ngi ci koñ bi, moom mooy escalier booy ci koñ bi. Donc loolu ci boppam yaay da ko war di bàyyi xel, papa yi amuñu
Doom yaral, doom yaral.
Voilà, amuñu bët.
Ni ko ci doom yaral.
Dëgg la.
Nga ciy bàyyi xel muy tiit, Sama yaay damay yóbbu ci sage-femme bi léegi léegi, moom xam nga.
Jabar yàqal.
Yooyu noonu da nga koy tiitale sa doom. Mais bàyyi sa doom sortie bu ñëw nga ne ayca, matinée disco bu am.
Liberté.
Ayca, Fosco bu am sa dooma nga ca. Koñ bi lu fa xew sa dooma koy organisé. Mais sa waay tànk bu dëgg da toogul dëgg nangam. Su boobaa nga xëy suba ni waaw, su demee ba nga xam ne perte na ndawam nag. Waaw, dañ ko war a maye kam sama waa ji. Mu ne waaw, léegi nag dañuy wut femme ba nga xam ne moom laa invité woon ci télé bi tamit def affaire di jànq yooyu noonu, dañ koy wutali ndaw ci marché HLM baak, dañ koy wutali ndaw ca kii yu kenn xamul. Fekk booba bi sa doom di yàqu, ñu koy violé ci koñ bi, boobu yaa ngi ciy teg sa bët. Sëgg ci. Am na ñoo xam ne dañ leen di violé ñu doxe fa bëgg góor. Jigéen ñoo xam ne dañ leen di violé ñu doxe fa doon ay obsédé. Xaw ma ndax loolu xam ngeen ko déet. Dañ fay doxe fa lay doxe, maanaam dañuy yàqu. Loolu dafay am parce que da ngay gis ay ñoo xam violé.
Dañuy dem ba bëgg liñ leen di def.
Waaw, léeg-léeg c'est ça, bëgg liñ leen di def. Suñ ko amul dañ ci accro. Nga xam ñi nga xam benn yàmbar mu ne ci kër gi topp xale bi di ko di, maanaam xale bi nekk ci kër gi ñu lay violé pendant 10 ans te kenn yëgu ko ci biir kër gi. Ki lay daan violé soo ko gisul nooy def?
Baan benn femme mi ngi expliqué, nee na.
Très bien, yëm.
Nijaayam da ko doon violé ci kër gi. Mu dem ba heure bi ko nijaayam daan violé, su heure boobu jotee, elle attendait avec impatience, dafa yàkkamti nijaay bi ñëw. Xam nga li ma wax? Eva mi ngi may xoolaat.
Ah waaw,
Tàmm na ko.
Maa ngi lay déglu.
Waaw, da ko yàgg violé ba mu dem ba jël guu ci lim koy def. Nee na moom heure bi ko nijaayam bi di ko violé, heure boobu su jotee, su nijaay bi ñëwul, elle attendait avec impatience, du nelaw, dafay xaar.
Fu mu mujjee?
Dafa dem ba doom bi mu amoon ci kër gi, amu ko woon ak nijaayam, keneen la ko amaloon. Mais dafa dem ba doom bi màgg, ba nijaayam di def doom bi li mu daan def.
Mu révolté wu.
Si la révolté wu di door a wax. Si la révolté wu di door a Ay année ba adolescence am yëpp loolu la ko dund.
loolu ay année.
Ay année na si salle bi la daan fanaan, su guddi jotee nijaayam dafay ñëw récupérer ko noonu.
Moo tax itam borom kër maa yërëm jigéen, ndax li lay xaar ci sa biir kër dafa bare. Bul tëdd rek di xarang, déedéet, na nga am tuuti vigilance, na ngay mujjee tëdd. Li mag ñi daan wax ne jigéen ju baax bokk na ci qualité jigéen, ngay yeewu, ngay jëkk yeewu di mujjee tëdd. Ne tëdd rek itam bàyyi noonu sa kër, am na loo xam ne mën na caa xew. Wax dëgg Yàlla, bu ëllëgee buñ la ko waxee dana la naqadi lool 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 lool. Doy baax.
Gis nga yii ñuy wax.